Baay Seexu tey am na as koppar ne daa bëgg a noos. Seefaa mi ñépp di wër moo gas ba jàpp ko nuus. Baay Seexu tey am na as koppar ne daa bëgg a noos. Seefaa mi ñépp di wër moo gas ba jàpp ko nuus. Nee tey de mooy nduggali boppam régal ndogu li. Jigéen ñi moom yàq teb xaalis la seen peñe fees. Dal jàmm yegg si nga njóobentaaye ngi ku ne am njaayam la bëgg mu jar fooro mu nit ne la piis. Màggat ñi ak gone yi, góor ak jigéen ñi fi ne, luñ jox njaboot gaa waral ñuy dàqe ak bénéfice. Ñey suqi, ñee a ngi waas, ñee yor lujum ya di wër, ñee tisli ngir kaani ga, ñee yor bureet ya di puus. Loolee ñu yor la mu tuut tuut bor la sax bu ñu leb, xeebuñ la cay rote ngir seen inde yi mën a suus. Loolee ñu yor la mu tuut tuut bor la sax bu ñu leb, xeebuñ la cay rote ngir seen inde yi mën a suus. Baay Seexu ak yërmandeem jàqol bu sell ba rekk, lum romb jënd ca ngir jaaykat ba am bénéfice. Tey def na social ci pet, dañ kumpa marché bi it, lu yokkuwul xamu ci lu weesu mante ferees. Tàngaayu dëkk bi ak seeraayu dund bi yépp teewul mu dëpp ca teel ëndaale ndugg mu riis. Liggéeyu góor la du am daagoog layam layami, moo lakk daay gi ku mos lim togg tagg ko moos. Lim teg la ñépp di laaj jaaxal na kër gi ba tey. Baay Seex da doon roti far mu moy mu soppi ko soos. Baay Seex da doon roti far mu moy mu soppi ko soos. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Habibi, Boisson La Fraîche, Fall Xuma Thiaroye, Librairie Papeterie Cheikh Gaïndé Fatma, Boutique Délice, Librairie Khidma, Xawdu Business Company, Der Épices.
Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson Pëns ak ndoxu waalo. Confisen mi leen indil seen biskit bége ak tàngal bége. Sëriñ Seexuna Ñang Karbala Tuuba Kër Ñang ñoo leen doon may kooru Baay Seex.